Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
Ay waay, lii neex na di.
Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ngi topp liggéey bi fii Jaxaay si bisub sant borom daara bi nga xamante ne sëñ Mamour Sène moo koy amal di sargal waajuram bu góor Baye Thierno Sène mi nga xamante ne borom Daaru Muxti moo ko defal lépp. Mbokk yi, gis ngeen boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun, waaye ñu ngi ànd ak yéen si gan yi nga xamante ne ñoo fekk si sëñ Mamour Sène si bisam bi, rawatina waa kër sëñ Tuubaa yi. Ba tey nag ñu ngi feggoog sëñ Massamba Mbacke moom sëñ Xaadim Mbacke, conférencier bi nga xamante ne ràññee nañ ko lool si yoonu murid, si waxtaan ak si xam-xam ak yee bi nga xamante ne daan na ko yee ndaw ñi. Mbacke, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, tey teew nga si bés bi nga xamante ne sëñ Mamour Sène moo koy amal di sant borom Daaru Muxti, rawatina di sargal waajuram bu góor. Xam naa boo ñu mënoon dikkal rek sa digganteeg sëñ Mamour Sène ak waajuram bu góor bi nga xamante ne mooy Baye Thierno Sène, nga xam borom daaru moo ko defal lépp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sadid lisaani, nawir janaani, safil amaani wasir baraay. Ñoo ngi nuyoo di siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi, ñaanal Seex Mouhamadul Muntaqa nu Seex Mouhamadul Bachir, suñ borom Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci lislaam bi yëpp, am ko ci yoonu sëñ Touba bi, matale ko ni mu ko bëggee ci barkeb sëñ Touba. Ñoo ngi nuyoo ci bunti kër sëñ Touba gi, kër sëñ Touba yëpp, di ko jaarale ci buntu bi nga xam ne ñun fa lañ duggee, muy buntu Maam Mor Jaara borom sàmm, di nuyu xalifa bu Maam Mor Jaara muy sëñ Cheikh Isma ak njabootu Maam Mor Jaara gi ak njabootu sëñ Touba gi yëpp ak taalibe yëpp. Ginnaaw loolu it ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat sëñ Touba Xaadimu Rasuul, di leen sant bu baax ci seen teewaay ci bis bi, di indi ay kàddu yu seede yu gàtt rek ci Baye Thierno Sène nga xam ne sunu baay murid la, ak Mamor Sène nga xam ne mooy amal bis bi tey. Baye Thierno nag sunu baay murid la boo xam ne dañoo nekkandoog moom fii, muy magum murid moo xam ne mu murite la, nga xam ni képp ku ko gis sa xel dina dem ci taalibe, képp ku ko gis sa xel dina dem ci ak murit, képp ku ko gis sa xel dina dem ci kuy liggéeyal sëñ Touba. Waaye nag noonu rek la war a mën a mel, koo xam ni borom daaroo ko tudd, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko defal lépp. Ku mel noonu nii mu mel rek la war a mel. Damay faral di wax toujours ne moom fii ci Jaxaay, dama koy faral di wax toujours ci jataay yu bari ne moom sagub murid yi la, ndax li dara bu ci nit nekkee dégg ci ngóor si ba jur ci ngóor si ba dégg ci góor gi, kooku kon ku mat a bàyyi xel la. Waaw, kon noonu laa koy waxee saa su ne, muy magum murit moo xam ne man mii ci sama jëmmi bopp, saa yu ma toogee ba yàgg damay ñëw ba këram, ma siyaar ko, xool ko rek, waxtaan ak moom diir bu gàtt, mu dolli ma ci murit, ma delluwaat sama kër. Wallahi wal asim, te amul du guddi du bëccëg nag, wutalu ma ko guddi wala bëccëg. Saa yu ma ko yëgee rek bëgg a yokk ci murit rek, damay ñëw gis ko. Su ma ko gisee rek mu saafonteeg moom, mu bég, ma bég, ma daal di génnaat dem, la ma bëggoon am naa ko. Kon tey liñ ci jublu rek mooy ngir gën a murite, loolu rek lañ ci jublu, ndax murite dafa am solo. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ne doom na ngeen murite, ndax bu ëllëgee murit bu murite la sëñ Bamba di njëkk a fay ëllëg yamal xiyam. Nee na murit bu murite la sëñ Bamba di njëkk a fay ëllëg. Ki nga xam ne mooy Mamor Sène, moom it di doomam, bokk ci doomam yi gën a féete suuf, waaye nag yitteem ak pëstéefam ak bëgg sëriñ Tuubaam, loolu moo ñu boole. Mu nekk ci nag ba bu yàgg ba fii mu toll, ci loolu rek lañ ko mas a xam, mooy ci yittewoo sëriñ bi, di ko topp ak di ko liggéeyal, ba Yàlla dogal mu dem ba bokk ci ñi xamle sëriñ bi, te it di ci jàmbaar lool, di ko defee yitte, di ko defee pëstéef, di ko defee it noo xam ne ku ko dégg mbaa nga gis ko di nga xam ni kii ku bëgg sëriñ Tuubaa mi muy wax la. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo ñu booleeg moom, ak taalibe goo xam ne daf koy doxe ci sëriñ bi. Loolu it bokk na ci li ñu booleeg moom. Waaye boole gi yëpp nag booleeg sëñ Tuubaa rek la, te mooy sëriñ bi, ndax sëñ Tuubaa.
Ñun murid yi daf ñoo boole loo xam ni mënuñu koo séddoo. Ñun murid yi, sëñ Touba dañoo boole loo xam ne mënuñu koo séddoo. Dafa am naar bu ñuy wax Abdul Latif, bind na lu bari ci sëñ bi, nekkoon naag sëñ bi ci njaareem diir bu xaw a gudd. Dafa am bis mu ne sëñ Touba: "Man de Mbàkke, danga maa jaaxal." Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Sa ñoñ ñi, ni ñu bëggantee ak ni ñu bennowee jaaxal na ma lool." Sëñ Tuubaa ne ko: "Abdou Latif." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Dama leen a boole luñ mënta séddoo." Daan ne ko: "Boo fekkoon ay xale ñii fo, nga yëkkati aw lakkun, xam nga lakkun mooy dogu ndawal buñ lakk, ngay jox ko kenn, kenn du ko nangoo, kenn du nangoo bàyyi moroomam, ndax kenn ku ne day jàpp ne bu ko bàyyee moroomam mu yóbbu ko." Daan ne ko nag: "Li ma leen boole lañ mënta séddoo te yomal xiyam képp lañ koy séddoo, mooy sama jëmm ji." Waaw, kon murid yi faaw ànd rek lañ war a def. Waaw, kon ñoo ngi leen di ñu ngi gàttal foofu rek di leen sant.
Benn rek, ndax sa waajur di Sëñ Xaadim Mbàkke, nga xamante ne xamoon nañ ko loolu si paysage mouridisme, si ak waxtaanam gi mu naan yeewee ndaw yi. Loo ñu mën a fàttali rek si ay kàddoom loo xam daan na ko yóbbal ndaw ñi? Dañoo gis jamono yi jamono ndaw la, te ndaw ñëpp dañoo sóobu si liggéey Sëñ Tuubaa bi, bëgg si dara ëllëg.
Waaw, sëñ Xaadim suñu waajur la, suñu kilifa la, suñu sëriñ la. Moom nag daa mel ni dundam yëpp daf koo jeexal ci xamle kan mooy sëñ Touba. Bi mu jàngee ba ñëw rek, dafa jaayanteeg sëñ Touba di ko xamle ci xam-xam, ndax booba fekk na ñuy waxtaani sëñ bi, waaye ci façon yi ñu ko doon wanee, dañ ñu bari dañ doon wax ne murid yi jànguñu. Daan ko def ci ay théâtre, Bamba mos xam, daan taalub taal fa bopp dugal ca, génne ko du lakk, nga yëlëf ko ne murit bu gëm sëñ Bamba nii lay mel, daan fab jaasi di rendi sa bopp te du jàll. Waaw keñ di léegi nag loolu lañ doon wanee sëñ bi, tax ñu bari daan wax ne murit yi jànguñu. Moom nag mu ne damay jàng ba xam, liggéey ba am xaalis. Mu ne damay jàng ba xam, liggéey ba am xaalis, wut xam-xam ba am xam-xam, di waxtaani sëñ Tuubaa. Waaw, léegi nag daf daan wax ne murit yi bëgg, nee na sëñ Tuubaa am ko te xamoo ko, ñàkk ko sax te xam ko moo ko gën, ndax nee na boo ko amee te xamoo ko du la jaral wuti ko, te boo ko wuti doo ko am. Daan ne waaye boo ko xamee te amoo ko dina la jaral wuti ko, te boo ko wutee am ko, te boo ko amoo jariñ. Kon yàlla nañ xam sëñ Tuubaa. Daana wax it ci kàddoom ne ku bëgg sa bopp, sëñ Tuubaa daana wax ne, sëñ Xaadim moo ko doon nettali, ne daana wax ne ku bëgg sa bopp, fu waay jaamoo yàlla fu dut fi yow mu naqari la. Nee na waaye ku bëgg yàlla, fu waay jaamoo yàlla fu dut fi yow mu neex la.
Jëmu ko fenn fu mu ko laaj ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daanañu ko dénk. Daana dénk it ne ndaw bu jëlut boppam jox ko sëñ Tuubaa ci ndawam, nee na amaana bu demee ba doon mag dana bëgg a jariñu te du jariñu. Kon nag ñun ndaw ñi, li nga xam ne moom la ëppoon lu mu ñuy dénk mooy ñu jub, mooy ñu sell, mooy ñu tege ci yoon, mooy ñu fonk sëñ Tuubaa, waaye di ko defe ci façon boo xam ni ku ñu gis dana mën a bëgg sëñ bi, dana ko mën a roy, dana ko mën a topp. Waaw, ci melokaan woo xam ne ku la gis, ndax sëñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne mel nga noo xam ne ku jëm si ci man bu yemee ci yow dëpp, nee na na la wóor ni boo léegi danañ ko digaale man ak yow. Daane waaye ku koo xam ne defar nga sa bopp ba mel noo xam ni ku la gis bëgg a yegsi ci man, te bu yegsee bëgg faa sax, na la wóor ni boo lëggee maag yow amel naa la neexal. Kon ñun ndaw ñi, liñ war a def mooy delloo suñu bopp ci taalibe, delloo suñu bopp ci liggéey, delloo suñu bopp ci nangoo jaamu yàlla, delloo suñu bopp ci nangoo fonk suñuy kilifa, delloo suñu bopp ci fonk xasida yi, waaye buñ ko def ngir bëgg benn daraja. Parce que xasida yi, li nga xam ni moom la ko sëñ Tuubaa andee woon ci ñun, dafay am ñenn ci ñun ñoo xam ni dañ ci xaw a waru, mooy xëccantey daraja, xëcc siiw, bayre, xaalis, nangam nangam, te yooyu ab tubaab sax mën na ko am. Américain yi way sax am nañ ko. Kon loolu du ndam. Waaye lii ndam fi ñun mooy mu defar ñu ba ku ñu gis bëgg sëñ Tuubaa, mu génne ci ñun rëy, génne ci ñun nay, génne ci ñun gis suñu bopp, génne ci ñun bëgg daraja, génne ci ñun gis suñu bopp.
Génne ci ñun xeeti bëgg xaalis, bëgg alal, bëgg siiw, bëgg yooyu yëpp, te yooyu jëmalewuñu fenn. Kon liñ mën a am te ku nekk mën koo royee ci ñun ndaw ñi mooy bëgg sëriñ bi, waaye aw ko ci yoonu njub. Lu ñu am ci xasida yi ñu sant ko sëñ Tuubaa te def ko ak laxasaay liggéey la ko sëñ Tuubaa. Waaw, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Balaye Sène, sëñ Massamba Mbacke di doom sëñ Xaadim Mbacke conférencier. Mbokk yi, dégg ngeen kàddu gi genn la ginnaaw soññee bi nga xamante ne soññee na ko si xasida yi ak ndaw ñi, ëllëgu yoon bi nga xamante ne doon nañ ko. Kon boog dañuy ñaan suñu borom ak dégg ak topp te xam li ñu amaat bu baax a baax mbokk yi, te xam ne sëñ Tuubaa la ñu am ak xasidaam yi. Kon boog luñ ko mën a fonk rek nañ ko fonk noonu mbokk yi. Di sant bu baax, di jaajëfalaat ñëpp, di fas yéene ànd ak yéen si liggéey bi rek. Jërë ngeen jëf.